بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوان في الله، ñoo ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Di leen ziyaare itam bu baax, di leen ndokkale, di leen jërëjëfal ci jaamu Yàlla bu màgg bi ñu Yàlla boole. Di ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, moom mi nga xam ne hadana li hada wa ma kunna li nahtadiya lawla an hadana Allah. Di ko ci sant ndax nag moo yelloo cant ak ngërëm, ndax moo ñu jubal ci lile. Suñu ci jubaluloon kon duñ ci jub. Jamono yii ñu nekk ci lii, am na ñu nekk ca leneen, te lii ngeen nekk wala ñu nekk ci ñun ñëpp, mu di liggéey bu mag a mag a mag, di seen sëriñ ne ma huwa fi dadd, nekkul ci ay caaxaan, ndax liggéeyam lépp moo di tagg yonent Yàlla Muhammad. Kon nekkuloon ci ay caaxaan. Kon kii min awkadil fard, farata yi gën a màgg, lii ci la bokk. Kon bu ko doomi aadama bi def, def ko taabudan lillah, def ko bi sidqi wal ixlaas, booy ñee ñaar kooku nga xam ne kat Yàlla teg na ko ca, wala baaxee na ko, may na ko ca xéwal yu mag yi. Ñu ñëw rek di barkeelu ci suñuy ndénkaane sëriñ, ndax nag wolof day wax ne ku sa buntu kër tëgg doo wàlliyaan. Shu'araa yi bëri nañu, góoru Yàlla yi bëri nañu, xukamaa yi bëri nañu, ñi Yàlla séddee sases bëri nañu, waaye ñu am nag lu ñu doy mbubb ak tubéy. Ñu war ci xerewlu bu baax a baax a baax, déglu ko. Te bu ñu ko dégloo nag, ñu wax ne razaqana Allahu as-samaa wa taa, yal na Yàlla may wërsëgale ñu dégg ba pare topp. Boole ñu ci ñi li nga xam ne yasmauna al qawla fa yattabiuna ahsan. Sang baa ngi ñuy dénku ne laa tastaru qattu bi ayati aljalil fi asrina hada bi thamanin qalil. Yéen doomi aadama yi, yéen jullit ñi, waaye rawatina yéen njabootam muy al ixwaanu fillah, xena ngel la waay, laa tastaru, bu leen jëndee mukk ay ayatul jalil, aaya Yàlla yu tedd yi, kéemtaanu Yàlla yu tedd yi, xéewalu Yàlla yu tedd yi, bu leen ko jëndee mukk, mukk, mukk bi samanin qalil, ci njëg gu ko jarut, bi samanin qalil, ci lu tekkiwul dara, bi samanin qalil, ci ñu njëg gu néew a néew a néew. Kéemtaanu Yàlla yi bëri na, xataa ba ci bokk na ci kéemtaanu Yàlla yi, kawteefu Yàlla yi, al layl wa nahaaru daa i bayni, guddi geeg bëccëg bi kawteefu Yàlla lañu. Ñu jël nag ay caaxaan jëndee ko ko, maanaam journée bi yëpp, lëngër bés bi yëpp, buñ ko nattee ci bés bi ba ca ëpp ay yëfi àdduna la, loo xam ne bu ñu seetee wàllu alaxira amu ca lenn. Loola dugg nga ca biir wax ji. Hatta ba ci poñetu àdduna yii mu jaral la gën nga gën a fonk sa wàllu ibaadaat wala lu lay indil koomtalu alaxira, dugg nga ci samanan xalil boobu. Mu yaatu lool, Boo ko doon tas tey doo fi jóge. Waaye daal ñaax na njaboot gi pour bu ñu jëndee mukk dundu gi di jeex, buñ ko jëndee àllaaxira gële di des. Yiwu Yàlla yi nga xam ne xayrun min dunya wa ma fiha, bu ñu ko jëndee mukk neexation àdduna yi, poñetu àdduna yi, bu ñu ko jëndee mukk tiyaaba Yàlla yi nga xamante ne nii mooy des ëllëg. Wala al axiratu xayrun wa abqa. Mu ne wa iyaakum, maa ngi leen di dénku bu baax a baax a baax ngeen moytandiku. Wa iyaakum, maa ngi leen di dénku ngeen moytandiku ma jaral aana min aqranikum, ci li nga xam ne dal na seen doomu ndey yi, seen frère yi, ñu tuddoo ay jullit, te boo fëggee seen xol ya doo ca fekk lenn ci taqwa, doo ca fekk lenn ñu am melokaanu ñii danañu dajeek borom bi subhanahu wa taala. Boo ubbee seen xol ya doo ca fekk mukk ñu jëfandikoo aaya boobu Yàlla ne ittaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Seen yëpp dafa àdduna yi ba boo leen gisee sax da ngay xam ne àdduna buy taxawal wala àdduna buy dox a ngi nii sa kanam. Wala yaasu billah, yan Yàlla musal ci loolu. Mu ne nag la dal ñooñee, fexe leen ba bu mu leen dal. Teraanga àdduna ku ko bëgg da ngay liggéey, waaye teraanga àllaaxira ku ko bëgg da ngay jaamu Yàlla. Nga dem ca hadis ba mu ne i'mal li dunyaaka ka annaka ta'isu abada wa amal li axiratika ka annaka tamutu xada. Ñëwuñ fii ngir nooflaay, na nga liggéeyal sa àdduna, liggéeyal ka liggéeyal liggéey ba ñu ne kii moo gëm service, kii moo bëgg liggéey, ba mu mel ni yow dootoo fi jóg, àdduna rek a fi nekk. Waaye nag na nga liggéeyal sa àllaaxira ba mu mel ni yow booy pare rek da ngay buub say dëbës dem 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 uy ji, dem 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 ca taxawukaay. Mooy firi waxam ja mu ne rabbana atina fi dunya hasanatan, bu fa yemoon kon wal iyaasu billah, waaye wa fil axirati hasanatan, kon kooku xawlan wa fi'lan. Ñun nag dañ koy wax rek mais defewuñu ko. Rabbana, yow suñu borom, atina, ñu ngi lay ñaan nga jox ñu fi dunya, ci àdduna gi, hasanatan, lépp luy neex neex, lépp luy yiw, lépp luy bonheur, ñu ngi la koy ñaan nga may ñu ko. Est-ce que toog nañ ferenkulaayu? Est-ce que toog nañ croiser le bras? Bu ñu xëyee ñu ngi koy jéem a dëggal, ñu ngi koy jéem a waxe, ñu ngi koy jéem a taxawe. Loo ca teg wa fil axirati hasana, alaxira gëñul jëm, yow Yàlla nga defal ñu fa yiw. Ndax taxawee nañ ko? Ah, xoolal ma heure bu ñu neex rek, bu ñu sentir la ñu taxawal julli. Suñu wàllu jaamu Yàlla bu ñu jógee, xulaam nee na wa in qaama yasaa fa sa'yu diinin bi ma taaba nafs. Ku ci jóg di jox wàllu diinam, mu ngi koy def ci teewu bakkan, du ko def na ko Yàlla bëggee, mais ni mu ko santire rek. Naa toog ba am jot ma am goro julli yépp. Est-ce que noonu la ko Yàlla wàcce? Noo santire sa diine rek noonu nga koy defee. Sa wàllu àllaxira nga fooyoo leen ko, sàggane ko, te àllaxira googu nag xayrun moo gën wa abqaate mooy des. Moo tax nag mu ne fax li ya bal li fi nekk kañ axlisu, na ngeen yéwénal, na ngeen sellal kullal amal, seen mboole mi jëf na ngeen ko sellal, ndax Yàlla du jël mukk lu sellut. Xataa ba ci sa liggéeyu àdduna sax boo ko sellalul yaa ngay lekk riba. Kazalika sa wàllu àllaaxira boo ko sellalul habaan mansuuran, doo fa am dara. Kon sellal moo am solo. Moo tax xulaam ne axlisu, na ngeen sellal kullal amal, seen mboolem jëf yépp, wal qawla, waaye bu leen sellal wax ya, jëf ya bàyyi wax ya. Fu jëf sellee na fa wax gën a selle. Kon ñaar yi fa am, qawlan wa fi'lan, jëf ak wax, ñaar yooyu moo composé doomi aadama. Kon na jëf yi sell, waaye na wax yi itam sell. Aaya baa ngi lay dénk Wa qulu linnaasi husnan, na ngeen wax nit ñi mbaax, na ngeen wax nit ñi njekk. Man kaana yuminu billah wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Ku gëm Yàlla, gëm àllaaxira, sa làmmiñ wii na nga ci wax yiw, te boo waxee yiw ba noppi nag nga noppi. Waaw, kon xulaam wax naa njaboot gi, nee na summa, waaw, wal qawla, waaw, nee na fustum bi naylil amal, da ngeen tuufu ci làq seeni mébét. Wastayqanu bi annahu maakum, maa ngi leen di dénku yéen njaboot gi. Wastayqinu, na ngeen am certitude, am kóolute, bi annahu, naka moom buur Yàlla mi, maakum, mu ngi ànd ak yéen à tout instant. Sóoraale leen ko. Sëriñ lii la warloo ak taalibe, daan na leen ko waxal boppam sax: bàyyi, maa ngi ak yéen ci car rapide, maa ngi ak yéen ci biir oto yi, maa ngi ak yéen ci liggéeyukaay yi, maa ngi ak yéen fu nekk. Kon na ngeen di xool fu ngeen di teg seen tànk bu baax. Waaye gis nga ayam mu ne wastayqinu, na ngeen am kóolute, am certitude ne bi annahu, naka moom buur Yàlla, maakum, mu ngi ànd ak yéen. Doo xam xulaam waxul li de, Yàllaa ko wax, da ci jaaraat rek. Waaw, wa ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Alquran nee na amul ñeent ñuy nekk lu dul Yàllaa ngi juróomeel, ñett Yàllaa ngi leen ñeenteel, kenn Yàllaa ngi la ñaareel. Foo min haysu kuntum, foo leen mën a nekk, wallahu maakum min haysu ma kuntum, Yàllaa ngi yéen foo leen mën a nekk. Kon xulaam ne nag, ah, na ngeen ko sóoraale nag te xam ne mu ngi ak yéen, ànd ak yéen. Fa in lam takun tarawhu, su ngeen nekkul di ko teg bët di ko gisit, fa innahu yaraakum, moom pour Yàlla mu ngi leen di gis. Ngeen xool fi ngeen di teg seen tànk, ngeen xool li ngeen di wax, ngeen xool li ngeen di def, te xam ne nag bés dina ñëw ngeen dajeek moom, la tusalunna, te keroog yawmal qiyaam dinañu leen laaj. Te nag laaj bu nekk nag dana am réponse de. Nga la waay nag nañu fexe fii ci àdduna, laaj bu nekk ñu etal ko réponse ba gën ci réponse. Fii kërug jëf la, fale mooy kërug fayu ga. Yal nañu Yàlla saxal ci jaamu Yàlla ak topp Yàlla ak liggéeyal yonent Yàlla Muhammad. Yal nañu Yàlla may ñu dégg waxu xulaamu rasulillahi, waaye may ñu itam ñu jëfe ko, ndax waxam lépp weesuul qaala Allahu qaala rasul. Yàlla nee na, yonent bi nee na. Ootewul jëme ci boppam, nam ne yonent bi daal wara lisil wara, jëme leen fan ila najaat. Oo na njaboot gi moom rasulillah ngir borom mbindeef yi. Fu mu leen jëmee? Ca këroog nag mucc ga, raax ila dara salaam. Moom mooy kii sàmm jëme nit ña ca këru jàmm ga, moom yonent Yàlla Muhammad. Kon topp ko mooy suñu wareef, yal nañu ci Yàlla jàppale. Ko defee rek ñu doon koy barkeeloo ci barke mbooloo mi. Yal nañu Yàlla gën a jàppale te saxal ñu ci njub ak topp Yàlla ak faju aajo ci daraja yonent Yàlla Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.